Allo Oustaz.
Allo Oustaz.
Salaamaaleykum kilifa gi, ñu ngi ziar. Ça va, naka yite yi? Alhamdulilah. Ma ne daa am benn question bu ma doon laaj askan wi, ndax jàppandi na. Mooy ki nga xamante ne dafa génne àdduna, naka lañ koy waajalee? Jàppandiwul. Tey boo amoon question booy laaj oustaz, lan lay doon? Ci wàllu néew ki nga xamante ne dafa génne àdduna ak taxawaayam. Yow, est-ce que ñeme nga tiim néew sax, yow mi?
Man waaw.
Ñeme nga tiim néew? Boo amoon urgence tey ji, naka ngay def? Boo amoon urgence tey nga tiim koo xamante ne buyu borom.
Naka lay def comme ça? Comprendre ma de yaay papa.
Par exemple, nit ki génne àdduna, nga ñëw tiim ko, yow rek yaa fa sës.
Waaw.
Tey naka ngay taxawee ci moom? Lan mooy sa réaction bu njëkk?
Lan mooy sama réaction bu njëkk?
Waaw.
Ah, ba tey xaw ma ci li ngay Déedéet, daw jëm fan?
Mbaalu da ngay daw?
Xalaatuñu.
Ngay def kon?
Ah, xanaa def lu ñu jéem a def lu ma loo xamante ni li ma sama xel may rek. Waaw, li ma sama
Lan la sa xel war a may ci instant boobu? Kii mu ngi tëdd.
Waaw.
Génn na àdduna.
Waaw.
Sa première réaction lan la war a doon?
Xanaa papa li la loolu daal, wax dëgg Yàlla man mooy loolu, waxal ak grand boobu.
Nee rek dégg grand, salaamaaleykum. Dama ko doon laaj tey nga ñëw rek am urgence, nit gaañu sa kanam, nit génne àdduna sa kanam, lan moo war a doon sa première réaction ak naka nga koy waajalee?
Inna ilayhi wa inna raji'un. Inna ilayhi wa inna raji'un. Inna ilayhi wa inna raji'un. Xam naa sama réaction bu njëkk mooy loolu.
Mooy lan?
Comme réaction moom.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla dimbali te yërëm ñu.
Après?
Ah.
Après?
Loolu laa def, après tiit am réaction, loolu laa xam naa dinaa ko réactionné.
Yow xamoo lan mooy première lu ñu war a def ci néew?
Non.
Lan lañ ko war a waajale?
Non, xaw ma ko moom, franchement sama jàng eggul foofu.
Lan ngay laaj oustaz, laaj ko oustaz kon.
Oustaz, oustaz, première réaction néew nooy def?
Oustaz, dégg nga ko, nee na première réaction nga jàkkaarloog néew.
Première réaction nga jàkkaarloog néew ne tak.
Waaw.
Sa première réaction nooy def?
Yow rek yaa fa sës.
Yow rek yaa fa sës. Maa xam naa ne moom dinaa tiit. Néew moom tiit dinaa ko def.
Boo fekkee lan?
Néew ku gaañu.
Waaw.
Génne àdduna, naka lañ ko
Fekk ko sa kër wala dajeeg moom ci mbedd mi wala lan?
Mu doon sa kër ak fu mu mënti doon rek.
Waaw.
Waaw, yow lan moo war a doon sa réaction?
Sa réaction li war a woote ambulance, wax dëgg si Yàlla. Ba xamoo lu ko laal, boo ko laalee ëllëg mbiru Sénégal dafa doy waar.
D'accord. Est-ce que xam nga nan la ñuy toppatoowee néew? Sang, sang.
Wax dëgg si Yàlla, xaw ma si dara de. C'est sincèrement.
Yow mos nga fekkee nit ku gaañu?
Mosuma ko fekkee, damay dégg rek. Yàlla musal na ma ci ba du ragaluma ko, mais Yàlla musal na ma ne mosuma koo fekkee.
Léegi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Waaw.
Mën nga ko wax?
Wax dëgg si Yàlla, mënuma ko wax.
Xam nga lu muy tekki?
Ah, loolu la damay dégg gaa di ko wax rek, waaw.
Xamoo lu muy tekki?
Déedéet.
Ça va bien. Man ne dama amoon benn laaj. Néew naka lañ koy waajalee ku génne àddina?
Waaye parce que ya juma jotu, damaa bëgg a daw dem juma grand.
Waaw, boobay farata. Boobay farata.
Moom ni nga koy waajalee moom xam naa ko, wax dëgg Yàlla.
Xam nga ko de.
Waaye nag dama kii bi moo xaw a cate quoi te ñaay.
Macha Allah, macha Allah. Ñu jégal, ñu ngi jégal.
Man j'ai 77 ans. Waaw, li nga wax nan la ñuy waajalee néew, man nag su ma gisee néew su dëgg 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 la, du ma fa taxaw.
Doo fa taxaw, da ngay Ndax la da nga ko ragal wala?
Waaw, damay daw, waaw. Waaw, dama ragal, dafa neexul a gis quoi. Par exemple bu dee néew accident la, xam nga dara neexul a gis. Waaw, bu dee néew bu tëdd nii tamit brusquement, xam yow xamoo lu ko jot. Ah, xamoo la ko yow nga dem di ko jéem a waajal, di ko laal, di ko laal. Waaw, loolu yëpp am mi ngi si, loolu yëpp mi ngi si ay risques.
Gisee rek da ngay daw yow.
Dama koy sori, waaw, dama koy sori.
Jërëjëf, macha Allah. Dégg nga pa sunu papa la mu tontu ci laaj bi. Xanaa ñu laaj sunu papa ji.
Xaaral ba ma jàpp ba pare.
Nee na day jàpp ba pare. Ku néew naka lañ koy waajalee ku génne àddina?
Ah, xanaa kañ nga laaj ñeneen rek, man moom sama xam-xam foofu foofu quoi.
Yow mas nga assisté néew, mas nga fekkee ku gaañu? Est-ce que ñeme nga ko? Ñu ngi ziar, na ngeen def? Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mën nga ko wax?
Waaw.
Naka lañ koy waxee?
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Xam nga la muy tekki?
Waaw.
La lay tekki?
Bakkan bu ñam dund dina ñam dee.
Naka la ñuy waajalee néew?
Néew.
Waaw, nga ñëw tip rek urgence rek fekk ku gaañu, nga war ko taxawu. Xam nga nan lañ koy taxaw?
Non, même pas.
Xam nga ni ñuy sangee nii?
Non, non.
Mas nga fekkee fu ku gaañu nga gis ko?
Waaw.
Ah. Lan moo doon sa première réaction?
Ba ma ñëwee dama ko muur. Waaw.
Da nga ko Muur woote.
woote. Waaw.
D'accord.
Fu ñuy suulee néew fekkee nga?
Waaw.
Nit ku génne àddina, ñu doon laaj ndax as ñenn ñi xam nañu ko. Yow xam nga ko?
Non, non, maa ngi jégalu nag, xaw ma ko.
Est-ce que tey boo ko xamoon di nga mën a taxawee néew?
Waaw.
Nga fitu taxawee néew, defal ko bu amee urgence?
Waaw.
Tey boo doon laaj oustaz, lan nga koy laaj si wàllu koo xamante ne dafa génne àdduna, lu mu war a
En fait, par rapport ak ku góor wala ku jigéen, est-ce que dagan na bu fekkee cas urgent dafa taxaw, ku jigéen sang ku góor, ku góor?
Ku jigéen sang néew bu góor.
Bu fekkee c'est urgent.
Bu dee c'est urgent, wala ku góor sang néew bu jigéen.
Waaw.
Jërëjëf.
Man de, wax dëgg Yàlla, tonton, wax dëgg Yàlla, man musuma fekkee sax néew fu ñu koy kiyee waajal.
Yow da nga ko ragal?
Man ragaluma ko sax parce que xam naa dinaa wuy ji sama borom. Waaw, moo tax ragaluma ko. Waaye nag fu ñu koy waajalee dama ko musta fekkee moo tax. Waaw, musuma ko fekkee, damay nekk si kër ga, ñoom ñi nekk fële. Moo mun a xam dara. Waaw, loolu moo tax.
Ban question ngay laaj oustaz, taxawaay néew, boo amoon benn laaj boo koy laaj ci wàllu néew?
Ah, xanaa man de dima foog si néew moom, bu ñu ko demee ba denc ko ba ñëw, ñu jéem koo ñaanal rek, yal na suuf sedd kawam, yal na ko malaaka yërmande waa lii ko teeral ko ko, yal na ye egg si àjjuma, àjjana bu gën a kawe si àjjana yi. Loolu rek lañ koy laaj, ñaanal.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, mën nga ko wax?
Déedéet, boobu mënuma.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi ziar baax. Ça va, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi.
Ñun dañ doon laaj naka la ñuy waajalee néew. Waaw, ci lan nga ci jàpp?
Waaw, man nag xam naa ne xaj na loolu sama wax du ci bëri de. Waaw, xam naa daal nga jéggal ma rek.
Lan nga ñu ci mën a wax, nga ñëw am urgence.
Waaw.
Néew.
Waaw.
Lan moo war a doon première réaction, noo ko mën a waajalee taxaw?
Waaw, loolu de xanaa gën a taxawal yoonu Yàlla, taxawal ragal Yàlla, taxawal njub, waaw, taxawal gëm Yàlla, delloo sa bopp ci Yàlla. Waaw, maanaam jëmmal yonent yi. Waaw, maanaam loolu daal moo am solo. Waaw, maanaam wane ne yow jullit nga te doomi aadama nga, tey ci yaa ngi jàpp ci islam.
Te daa am benn question bu ñu doon laaj jëm ci koo xamante ne dafa génne àdduna. Lan moo war a doon sa première réaction?
Ah, man jéewul de gaan.
Yow mosoo taxawu néew yow mi?
Non, bàyyi sax.
Ah, ñeme woo ko.
Ku génn àddina.
Waaw.
Luñ ko war a ñaanal.
Nan lañ ko war a taxawoo? Maanaam dañ ko sang ni ñu koy war a sangee, wala lan moo war a doon suñ première réaction en tant que
Non, exactement loolu. Xawma si lu bari quoi. Mais man li ma xam si loolu, comme ça ku génn àdduna, li ma xam comme ça ngeen saraxal ko, ñaanal ko ñaan yu baax, heure boo leen jullee ngeen ñaanal ko. Li ma xam si loolu tamit, jooy nit ku génn àdduna, te xam naa ne loolu daf koy sonal rek foofu.
Ah, jooy nit.
Jooy nit, parce que loolu baaxul. Normalement nit yi su génn àdduna, dañ ko war a gërëmal ko si Yàlla rek, comme ça ñaanal ko quoi, ñaan yu baax. Loolu moo am solo si nit ki ku génn.
Tukulóor, minen Haalpulaar en, ma wax pulaar.
Waaw, waxal pulaar.
Minen Haalpulaar en, so neɗɗo ruttiima e joomum, a ittat ɗum ngadanam haa laaɓa. Première, lawƴa ɓanndu ndu fof haa laaɓa.
Ba pare, waaw.
Lawƴa juuɗe ɗe.
Nga jullee.
Lannga bannge ñaamo. Mbaɗa bannge nano. Mbaɗa sallige. Kasna. Mbaɗa, kadda wudere. Kadda wudere wonde. Pawa heen wutte. Pawa heen laafa. Ngadda noon kasanke o, murta e hoore nde.
Boo ñu ko mënoon tënkal ci wolof, naka lay demee?
Wolof.
Waaw.
Si ñun Tukulóor.
Waaw.
Su jullit delloo ci boromam, dañ koy sang première xob bi ba mu set. Nga sangaat ko njàmpe ak saabu, ndeyjoor ba mu set, càmmoñ ba mu set, gémmiñ gi, bakkan yi, nopp yi, bët yi, nga jàppal ko. Boo ko jàppalee ba pare, nga màpp yaram bi ak wetteen yépp nag, nga saañ ko ak wetteen. Boo koy sang tamit, doo ko def yaramu neen, da ngay wut loo teg ci kawam, am ñu la jàppale. Nga sang ko ba mu set, mu wóor la ni lii bu doon sagoom moo koy defal boppam. Nga waajal ko, xam ne lu ko yóbbu yow dina la yóbbu. Man de loolu laa xam.
Tey jii est-ce que tey boo nekkoon urgence yow mii, ñeme nga taxaw way dawlu?
Waaw, waaw, man damay sang.
Tey boo amoon question booy laaj oustaz, lan lay doon?
Oustaz?
Waaw.
Amul dara lu ma koy laaj. Lu dul rek ko jullit bi moom dafa war a nekk jullit lu avant muy wuyu ji boromam.
Mu téye làmmiñam, téye tànkam, téye bëtam. Te sanga néew da ngay jàpp sa gémmiñ, nga xam ne li ko jàpp dana la jàpp. Soo ko mappee nag ba mu set, ngay wodd ko première sër, deuxième sër, nga def mbubb bi, tegaat ci ñuy wax, xaw ma naka lañ koy wax ci wolof, ndax man tukulóor laa. Soo paree nag, kasanke bi boo ko ci dugalee, nga defar bopp bi, dem xam nga jigéen day musóoru, nga defar kanam gi, dugal ko ci affaire bi, nga tànk takk tànk yi ak loxo yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Macha Allah.
Loolu laa ci xam.
Jërëjëf.
Oustaz.
Allo oustaz, salaamaaleykum.
Allo yaa oustaz, asalaamaaleykum.
Allo oustaz, salaamaaleykum.
Allo oustaz.